Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Tapha Leer numéro 2 ak Ibo bu Kër Mbaye Fall. Tapha Leer door na, daw na ja songu. Combat bu nar a gaaw. Tapha Leer ak Ibo jàppante nañ ñoom ñaar. Tapha Leer mi ndaanaan la, waaye Ibo kenn moom. Ibo ak Tapha Leer. Tapha Leer nan nga bëgg. Arbitre. Ibo moo ngoy door ci suuf. Ñoom ñaar, Tapha Leer ak Ibo. Tapha Leer numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw ak Ibo bu Kër Mbaye Fall. Xool da ngay dugg nii, da ngay dugg. Waaw. Xool ni nga def. Ajo ñoom ñaar. Ñoom ñaar. Ibo, Tapha Leer, Ibo ngay door. Ibo ngay door. Waaye ki nga xamante ne mooy Tapha Leer dafa jàpp taxaw. Ibo, Tapha Leer tamit moo koy fayu, moo koy door. Ibo ngi bëgg def benn rotation mooy jàllul. Waaye Tapha Leer gàllaaj ga bëri na, morseye ta woy la na ko mu bañ. Ñoom ñaar. May ko mu ñëw. Aca ñoom ñaar ñoo ngi bëre ba tey. Tapha Leer ak Ibo. Waaye ki nga xamante ne mooy Tapha Leer. Ibo Boobu moo koy dóor ci suuf. Tapha Leer jàpp na ca loxo droite ba. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Naa leen bëre leen, waaye ñaari xale yi ñoo ngay bëre. Lan la nar? Dara xewul. Ñoom ñaar ba tey ñoo ngi bëre combat bu neex. Ñoo ngi bëre lu neex. Ibo war na ko nomba moom Tapha Leer. Dina ci génn wala? Laa ilaaha illallah. Ibo daan na ko. Ibo doy na waar. Attention, attention. VAR am na liggéey. VAR am na liggéey. VAR sa liggéey jot na. Lay lay la lu ñëw.
Arbitre lan la wax?
Waaye jël bi garaaw na. Doy na waar.
Waa sit bi doy na waar. Arbitre nee na
Bëre waat.
la arbitre wax.
Ñoo yeggandoo si suuf moo tax.
Laa ilaaha illallaah, arbitre nee na bëri waat, dañoo yegg ci suuf.
Waaw, ñoo yeggandoo si suuf. Arbitre bi def na li ko war. Leen doon xaar ci moom.
Arbitre bi nee na dañuy bëri waat.
Waaye acca moo ngi noonu. Ñëwaat nañ. Ginnaaw bu arbitre demee VAR ne jël amul dara xewul.
Tapha Leer mooy borom ngeen noir bi.
Waa Ibo Tapha Leer moo ñu wan kanam. Ñoom ñaar Tapha Leer ak Ibo ñoo ngay xeex. Tapha Leer jël ba.
Waaye congo mi des naa baax.
Des naa baax.
Waaye Ibo jàpp na ngemb déglu.
Waaw, jàpp na ngeen mu déglu.
Ñoom ñaar ku nekk dugal nga ndengeñ.
Waaye Tapha Leer dafa yàqamti li nga xamante ne mooy làmb ji.
Waaye bu ko yàkkamtee nag yàkkamte musibaam, parce que Ibo moo gën a diis.
Ndax Ibo dafa am lecture.
Waaw, heure bu jàppee day dugal ndengeñ téye ngemb taxaw déglu ko.
Lu mu dajale moo ko moom ndeysaan.
Waaw, Tapha Leer day bëgg di actionné ci kawam.
Waaw.
Waaye mbër bu la gënee diis da ngay jàpp déglu.
Dëgg la.
Ñaari xale yi roofoo nañ, li la ñuy wax roofoo.
Waaw.
Waaw, kii la ñuy wax roofoo. Arbitre nee na leen bëre leen, parce que arbitre bi xam na ne nii ñu def action du fi gaaw am.
Waaw. Ibo.
Ibo mu ngi koy jéem a zongale waaye du sotti ndax ni ñu jàppantee la.
Ndax nañ jàppale la.
Kenn ku nekk da ngaa tëj sa bëre morom.
Ndeysaan.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ibo ak Tapha Leer bëri nañ combat bu neex. Waaye combat bi nga xamante ne xaw naa duré. Waaye mënul yomb ñoom ñaar. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay espoir lañ, ay yaakaaru làmb lañ. Moo tax à chaque fois bu ñëwee ci làmb jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda.
Dëgg la.
Ndeysaan. Waaye Bib Diop 95 ndeysaan moo fi njëkk a daan ki nga xamante ne mooy Tapha Leer numéro 2. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla na bo waaw may ko tam.
Yàlla may ko tan. Mu tane ak jàmm dellu si waat, ndax xale la boo xam ne lamb la am si moom yaakaar.
Ndeysaan.
Moom Bib Diop.
Bib Diop 95.
Ñu ngi koy ñaanal sunu borom.
Ibo Ibo Ibo.
Waa Ibo Ibo Ibo, ñoom ñaar.
Ñoom ñaar. Waaye yow quel combat.
Waa lii lan la? Waa xale yaa ngi bëri de.
Ñoo ngay bëre, dañoo mën a bëre.
Oh, daa laa ilaaha illallaah, daa siggi di xool mbooloo mi.
La ilaha illallah. Waaye lii lan la?
Daa siggi di xool mbooloo mi. Daa siggi di xool mbooloo mi. Ñu xale yi dañ koo bëgg. Xoolal ma lii. Xale bi macha allah, xale bu ndaw. Mobilisation bu doy waar bi mu def. Xam nga ne lamb lii rek lamb ko mën. Moo tax gars yi foo ñu delluwaat xool xale yi, jàppale leen bu baax a baax.
Caatu Kairé ñoo nekk ci digg géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. Li làmb nangu ak li làmb di bañ. Ndeysaan. Fils de Sadio mooy borom tent, mooy borom tent bi.
Fils de Sadio si victoire la jógee, mais daa mel ni sa waay si défaite la jógee de, Thiatou Kairé.
Caatu Kairé.
Waaw.
Aca moo ngi noonu.
Fils de Sadio dafa am confiance, si deux victoires la tegale.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la, mais waaw, mais Thiatou Kairé daa soxla làmb ji.
Bokkum yaay prince.
Waaye kenn Fils de Sadio, mais danañ bëri, danañ xeex.
Ndeysaan.
Waaw, arbitre sifflé na Xalil.
Arbitre bi sifflé na Jibi Bamba.
Moo tax ma ne ko sa yaay di jàmbaar doo daw xare.
Bilaay daw daw xare, waaye Touba Taïf Karo ñoo ngi koy nuyu di ko ziar.
Waaw, di bëgg Grand Mor, di ko ñaanal jàmm.
Mor Kase.
Kenn du moom.
Ndaanaan bu mag bu borom laay fi.
Diggante Thiatou Kairé ak ki nga xam moo di Fils de Sadio.
Ndeysaan.
Fils de Sadio gëm naa si tànku Thiatou Kairé la jëm.
Non, combat bi narul duré de.
Combat bi déggoo ma, buñ xeexul.
Waaw.
Ku si xeexul sa làmb du tijjeeku.
Ndeysaan.
Caatu Kayre ak ki nga xamante ni.
Xas-xas loo nañ, waxante na lu ne.
Waaw, gis naa booy kaaw 200 000 200 000.
Ah.
Waaw, gis naa ki nga xamante ni.
Ndeysaan.
Moo di.
Sadio moo def ngeen bu zone bi Caatu.
Booy Dalifort yi.
Waaw.
Ak booy Pikine gis naa ñu kaaw.
Jàmbaar production moo ñu
Ndeysaan.
Waaye Khalil, bul fàtte ne le 9, le 9.
Le 9 juillet.
Jeunesse Production moo ñu fi woo.
Ndeysaan, ak ay xale yu doy waar.
Billaay wallaay taalaahi.
Xale yu mën a bëre.
Dañuy mobiliser.
Waaye avenir.
Waaw.
Moo ngi waajal de avenir, doomu Kër Massar la.
Waaye kenn du Sóora Malick, sama xarit bi.
Ndeysaan, borom.
Nekk si ginnaawam.
Borom entreprise bu mag bi.
Ndeysaan, borom Daaru Rahman.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Bâtiment Daaru Touba Daaru Salaam.
Touba Daaru Salaam.
Ñaari mbër yaa ngay beral la waa teew ba.
Ndeysaan.
Caatu Kayre ak ki nga xamante ni.
Way, Fils de Sadio.
Moo de Fils de Sadio, sa doomi Sadio Ndiaye la.
Ndeysaan.
Waa Pikine kenn nooyeetul.
Waa ana Omar Saliou.
Alaaji Omar Saliou daa dem Mbuur, Xalil.
Daa bëgg xaalis.
Day liggéey. Nee na ma ji baama damay liggéey.
Ndeysaan, Fils de Sadio.
Daa dem Mbuur tey dem jël raak. Jeex na wala du jeex, luy xew? Laa ilaaha illa, takk na ko. Ñoom ñaar ngay xew, Fils de Sadio. Caatu Kayre, Fils de Sadio. Ma ngi koy dawal, da kaa bëgg a plaqué. Laa ilaaha illa laa, Caatu Kayre
Ngemb bi jàpp na waaye jot.
ak Fils de Sadio.
Maanaam daal ci ay.
Waaw, laa ilaaha illa laa, jàppante nañ.
Dugal na uppercut.
Ñi xas-xasoo nañu.
Caatu Kayre dugal na uppercut ki nga xam ne mooy.
Caatu Kayre. Caatu Kayre daw na jàpp si geño yi, génnal jéem génn loxo gauche ba di dóor. Mais Fils de Sadio mu ngi ne tekk di ko déglu.
Waaye Caatu Kayre bu mu génnee loxo droite ba, bu ko génnee rek.
Bu ko génnee rek lamb ji yàqu.
Lamb ja yàqu.
Ma nga bëgg a xar plaqué. Fils de Sadio bañ a plaqué, tëgg na ko mboot, dara amul. Trois appuis, trois appuis.
Arbitre bi bàyyi leen.
Trois appuis la, trois appuis.
Trois appuis la.
Tànk droite bi laalul. Tànk droite bi laalul.
Waaye tey VAR bëri na, bëri na liggéey.
Bàyyi leen teel a àtte.
Tànk
Am na lu xew. Am na lu xew.
Arbitre bi nee leen puus leen yéen.
Waaye lan la?
Lan la arbitre di leen bëriwaat.
Bëriwaat.
Waaw, ñaari mbëri ñëwaat nañ.
Xeex bi day xaw a.
Caatu Kayre ak Fils de Sadio. Fi mu toll nii dañuy naxante ñoom ñaar, mais arbitre nañ bàyyi action.
Ndeysaan.
Action yi di àgg ñuy doog a àtte làmb jàmbur.
Yoon.
Parce que kii jekk woon na jekk boo xamante ni mënoon naa jeexal làmb ji, mais lu muy àtte boo xam ne da ngay dem ba da la am njariñ.
Waaw. Day yaa xam te.
Arbitre dañuy yàq làmb, dañuy yàq làmb xale yi, nañ di gën a vigilant ci làmb ji. Waaw Khalil.
Waaye Caatu Grand Yoff ñoo ngi koy encouragé.
Waaw, ñu ngi koy encouragé baax, di ko wax làmb noonu la.
Di ko wax lamb noonu la, kuy bëree daan.
Li ñëwee dàq sax ci kattanu Yàlla.
Te xale la, daa nekk ci yoon.
Waaw, li ñëw mooy dàq incha Allah.
Arbitre toogal.
Waaw.
Toogal ngay wax.
Fils de Sadio. Laa ilaha illallah.
Yéen arbitre yi war nañ leen a laay fal de waxtaan.
Mais Khalil.
Arbitre bi moom du puus.
Khalil.
Waaw.
Ñaari xale yi.
Waaw.
Fi mu toll dañoo commencé di bàyyante xel. Par rapport ak premier song ma.
Oh, dugal na ko.
Caatu Kayre takk na ko, takk na ko, takk na ko.
La ilaha illallah. Jël ba rëy na, rëy na ba rëy na.
Rëy na, rëy na.
Fils de Sadio. La ilaha illallah. Ndaanaan la. Il est dangereux. Ci waa Parcelles yi la jëm. Di leen défier. Jëlal ju jël ko.